Ndax xam ngeen ni Aïssatou Diop Fall léegi la doon def sortie médiatique. Ginnaaw bi mu jotee ci suba, daanaka la jot benn appel, coup de fil, ni mu ko nettalee sànq laa leen koy wax, naa leen koy waxtaanee. Ndax dafa am benn jigéen bu ko woo, woo bi rek di insister. Après ci la ko envoyé SMS, mu ne ko man la commandant diw. Donc jigéen sax moo ko woo, mu ne ko suba da nga fi am convocation. Mu laaj ko ne ko kan moo ma plainte? Mu ne ko BNDE ñoo ko daal di plainte. Mu leen kat suba incha Allah dina wuy si à partir de 9h. Donc ci Saa Wolof, noo jàngatee la convocation de Aïssatou Diop Fall balaa ñu ñëw ci déclaration yi nga xam ne def na ko léegi-léegi ci point presse am bi?
Waaw, maa ngi lay nuyu Daouda. Ni ma koy njëkk a jàngatee rek mooy li muy bañ ko ko wax, victimisation. Moom nee na Ousmane Sonko moo koy xeex, nee na état moo koy xeex. Te wax dëgg Yàlla am Aïssatou moom moo bon, danaa ñëw sax ci kaawu FONGIP ak BND, leneen la. Mais dem na ba wax ci Aïssatou def na apologie, maanaam xaste na. Te jàpp naa ne xasit warul xaste. Traité na Aliou Sall de hamburger.
Oui.
Pourtant mënoon nañ ko traité dàmb ak mango wala leneen ak leneen loo xam ne, te pourtant loolu jëmmi nit ki la. Xam nga tey su la Yàlla defoon, man dama jàpp ne Aïssatou dàqu fi, wax dëgg Yàlla am bay xaste nag.
Nee na moom moo dàq de moom.
Waaw, loolu la wax. Beneen bi sax mu def apologie ci wàllu loolu sax lu ñaaw la lu may wax, parce que problème bi mooy boo demee ba ne mel naa ni ma mel.
Kenn dàq ko fi. Waaw.
Milliard, maanaam borom alal yi am nañ vice.
Su ma
nangam nag loolu mooy mën naa koo jàppee ne kooku mi ngi naan, mi ngi woote ne tante leen seen sens, seen sens. Dafa am kàddu yoo xam ne dafa ñaaw, ëpp naa tudd. Ah, dama man affaire, damaa nangam ak nangam.
Waaw, xam naa ni nga koy.
Déedéet, non, xam naa nangam ak nangam ba mu koy wax recadré woo ko, bàyyil bu ma recadré, même bu fekkee ne dana doomam nga.
Posé wul question, posé wul, posé wul, non.
Wax nga ko ne ko da ngaa mool. Yow mii, yow sax sa affaire dara wóorul ci Waaye dama ne yow may ma yow.
Saa xew lay wax ni. Noo xam ne maa ko wax.
Ah, daaw da sama doom nangam nangam yow. Yow mbaadu.
Mais noonu, mais bu waxee boo leen recadré woon ko, moom moo nekkoon en plein di def point presse am mun ñu ko.
Waaw, d'accord, mais laaj mënoon naa jub tamit, parce que tamit am na loo xam ne pour man kiiwul loolu benn genre ne. Ah, en tout cas man de su ma nekkoon kuy wër jigéen ñu mel noonu, bu ma ko gisee mu wax loolu, su sama ci xel nekk, sama xel nekkee ci moom, mën naa tànte jàpp ne damay am dara, parce que loolu moom day mel ni maa ngi nii njaay, maa ngi man su ma doon jaay téere Omar Diop bi Alpha, gis nga ko, mi ngi ko def problématique et principaux enjeux de la régulation des secteurs des télécommunications au Sénégal. Omar Farouk Diop moo ko bind. Bu kii bi bu ma ko doon jaay daal di ne ah, sama livre bii day wax na ci lii ak lii ak lii. Ah, su ma kii woon sax, man sax nag su ma neexoon jaay livre bii ndax nangam ak nangam. Loolu mooy wane ne jekk na, mi ngi nii, kaay leen jël. Def na ko fa, def na fa apologie, maanaam di prostitution, noonu lañ ko mën a waxee, mën nga ko liire noonu. Loolu benn la, nañ ko teg ne bu kenn dem nag. Voilà. Beneen bi mooy nga wax ne bu ma Yàlla doon tànn góor la may def, ak fi ni réew mi jaxasoo fi ñu toll, fi réew mi toll, xam nga, ak li ñuy wax ci réew mi ak ci borom.
Moom dafa ne moom jikkoy góor la quoi, jikkoy góor la.
Dama ne yooyu yëpp xam nga wax kat day wax ba pare, dama koy wax pour mu defaraat communication. Li may wax nii dama koy wax ne ko lii mën nañ ko ci déggee. Tey ay lesbienne buñ taxawoon fee xool am obsédé wu ci Aïssatou Diop Fall, mën nañu ne bonjour les dégâts, maanaam mu nekk seen yos ci ni ma la ko mën a waxee.
Ci ni nga ko te ni nga koo jàngatee.
Waaw, dama ne ni ma ko jàngat, dama ne la xam nga dafa wax kàddu yu garaaw yoo xam ne nii lu warta mën a teg ci penc mi la. Waxuwul waroon nga ñëw rek def sa conférence, déjà gudd na, mënoon na ñàkk, mais dafa wax ay wax yu ñàkk teggin, yu ñàkk kersa yoo xam ne def ay apologie yu dul jeex. Ñaar yooyu wax naa la ne déjà def apologie ci wàllu prostitution benn la ci. Maa ngi nii, kuy bëgg a dem bu fekkee sa xel a ngi ci, ah, ku man affaire yegg naa, mën naa pomi, loolu mooy lan lu mu bëgg a wax.
Mais su waxee ne maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi koy def, mais moom def ko. Xëy na Da doon jàngale quoi par rapport amul jikko yooyu.
Dama ne loolu wax la. Loolu wax la, waaye ñi nga Waaye ñi am vice yi mën nañoo dem tenter seen sens. Est-ce que mooy nangu wala leneen leneen, beneen affaire la. Waaye yeggal na ci ne ku man ku bandi nangam laa bandi, maanaam ku joŋee ci maanaam ci kaw lal wala leneen ak leneen. Donte Farba taxaw na ne ko bu ma ñëwee juutal la, te Farba borom alal la. Léegi yow boo nee politiciens yi, maanaam tey bu am borom alal yi dañoo am obsession ci nangam ak nangam, te Farba Ngom taxaw ne boo ñëwee ma juutal la, nga waxaat lii, loolu mooy lan?
Loolu benn la.
Ne loolu da koo saraxe quoi, da koo saraxe waa Pastef rek.
Déedéet, waa bàyyil man, xam nga man mii ngay gis fii, damay koo xam ne penc mi li fiy xew daf maa yitteel. Baal ma waxee ko noonu. Beneen bi nga ñëwaat ne loolu mu jëmaat beneen appel, mën naa koo jàppee appel au pied bu jëm ci lesbiennes yi. Nga ne bu ma Yàlla doon tànn sax, bu ma doon laaj sax, maanaam góor laay doon, teg ci ne góor bu mignon. Lu ci indi bu mignon? Ñaara ngi noonu yoo xam ne nii lu waxi ko asaru la ak fi réew mi toll nga yëkkati kàddu yooyu, loolu benn la. Léegi nag ñu indi nag li nga xam ne mooy aali kalaj ji, victimisation bi. Xam nga moom daf fi taxaw wax ne Thérèse Faye mi nekkoon FONGIP, nu mu ko jàppaleeg nu mu ko nangam nangam. Andi na fa sax daal di ñëwaat saraxe Adama Fall.
Waaw, joxe na exemple.
Adama Fall daal ne bokkut ndax ñoom PMI lañ. C'est le même modus operandi. Macky Sall moo doon defee noonu. Ñun ñii mi ngi mel ni Pastef tey jékki-jékki rek saa wolof ñu ne ko demal nangam nangam. Fii bu mu fi wax maa ngi nii yëg bi concerné Adama Fall, boo xam ne lii BND def Aïssatou Diop Fall, la même chose la CMS def Adama Fall. Dama leen épargnel ak li xew leen. En réponse à cette sommation interpellative, monsieur Adama Fall affirme: je n'étais pas demandeur du financement. C'est le FONGIP qui m'a appelé pour aller faire les formalités de dépôt. Et j'ai donné deux copies d'identité, celle de ma fille Nangam Gomis et la mienne. Mu ne et la mienne, voilà. Mu ne nous avons été orientés au CMS de Liberté 6, c'est Biram Faye, mooy bii bi nekk seen wet fii ci Biram Faye. Man sax monsieur Faye laa doon dégg, xaw moon Biram Faye. Après bi ma ci masee wax ci la ma Biram di doog a woo sax, ma ci doog a laaj am question yu ma koy doog a laaj, mais fekkoon ma wax ci ba pare. C'est Biram Liberté 6, c'est Biram Faye qui faisait traîner le procédure du financement. Mu ne Biram Faye moo doon traîner le procédure du financement. C'est après cela que j'ai appelé à nouveau. Mu ne ci la woote waat. Kan la woowaat? Waa FONGIP. Mu ne on m'a mis en rapport, waa FONGIP misaat ko en rapport avec un certain Sissoko. Sissoko fan la nekk? Qui nous a facilité le financement moyennant une petite somme. Après avoir reçu l'argent, j'ai acheté deux taxis, un véhicule et un véhicule particulier que j'ai vendu, que j'ai revendu avant la Korité. Mu ne le financement du taxi n'a pas marché. Par conséquence, je suis dans une incapacité de payer. Lii la ñu Adama Fall wax. Alalu Sénégal lañ doon jël di ko pasar pasaree. Chroniqueur nga, saw làmmiñ ñaaw na, mën ngaa fen, wala patron de presse nga, saw làmmiñ ñaaw na. Moo tax ñi daan wax naan réew mi daa naqari léegi, maasuk El Hadj Assane Gueye gi ak ñoom Babacar Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga Aïssatou Diop Fall moom taxaw na, nee na fii ndéem si Yàlla Moustapha Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man nag xam nga dee daa amul, man awma problème ak dee. Man damaa jàpp ne su mën naa nekk suba. Dama koy ñaanal suñu borom xare ko aljana, ndax yërmande Yàlla ci la lépp xaj. Te bu ko Yàlla àttee ci yërmandeem, dana ko yóbbu aljana. Loolu laa gëm. Waaye nag du tee li mu fi def, deniers publics la doon gérer, parce que ministère de finance la woon. Aïssatou Diop Fall moo ne nu moom day jékki-jékki affaire am, mu woote: Moustapha, toj nga fii, nangam nangam, daal ne xale yi daggal leen ma loolu. Mu ne ko jaaral, daal di jël kii jox ko nangam nangam ak yeneen ak yeneen. Boobu façon amoon na. Ñaata ministre la ko doon def à part Moustapha Ba ak keneen ak keneen? Mën nañ cee tontu moom bu dee am na tonton. Mais ci cas bii, kaaw bii nii, doxin wu yomb wii nii la fi FONGIP doon def. Te man bi may waxtaan ak Birame Faye ak keneen ku ma waxtaanal ca CMS ku dul moom, waa ji sax moo ma woo après, dañ ne ma du woon ñii rek, bari woon na déjà sax classe ak Birame Faye geeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que Birame Faye bi affaire bi ñëwee ci moom dafa def avis défavorable.
Maanaam amul fenn, maanaam moom dàqam sax mënoon na cee xaj, parce que dañ leen doon forcer pour ñu koy def ak yeneen institution yu bari, du yii rek, du CMS rek, du BND rek, ak yeneen ak yeneen. Da ngay ñëw benn waayu APR ñëw nañ, da nga koy jox, le reste amul problème. FONSIS moo la garanti 50 % yi, ngay fay nu mu la neexee. Maanaam Adama Fall 10 millions la. Moom ak kee fi ne nii FONSIS moom sax bi taxaw nañ wax mu ne avant ñu koy woo mu ne du fay dara parce que FONSIS moo ko kii woon nangam. Ma ne ko non, suñu xaalis nga ñu yoreel. Kon tey loolu bu fekkee ne fa lañ jaar ak Aïssatou Diop Fall, doxin wu yomb wii, Aïssatou Diop Fall daa gën a baax bopp Adama Fall képp mu taxaw naan ñu ay BTP, même marché BTP yi nii la woon. Boo gisee Ousmane Sonko ñëw centralisé, moom na wax dëgg.
Mais dama gis Madiambal Diagne wax ci mu ni Ousmane Sonko dafa waat ni dina fexe ba noppiloo.